Maam Jaara Faam laay waxal. Man dama équilibré information bi, ndax li may wax dama koo jàng. Du ma toog ci télé di la tudd naan la yaa ne doo nekk député diaspora te waxuloo ko. Lu may wax day am preuve te dinaa ko teg fii. Kantaa na nga bëgg a wax ne man maa dugg ci liggéeyu député de la diaspora, ce n'est pas vrai. Li nga wax du dëgg, waxoo dëgg. Waroo toog tamit naan dama lay jëw parce que waxoo dëgg, ce n'est pas vrai. Sénégal nag, boo fi nee patt ñu dëggaate la. Loo mën a doon, nekkal député, ragaluma la parce que tooñuma la. Fi ma ñem, fi ma jëm ñeme naa ko. Yàlla rek moom moo fi nekk. Mais jigéen du toog ci plateau di yàq jigéen boo xam ne defu la dara, di mère de famille, di dund ak quiétude, di ñafe, di liggéey boobu ba léegi ci diaspora bi. Fi ma yemoon exactement mooy fi nga toogee ci plateau bi laay ñëw. Da nga def ay actes yoo xamante ne actes yu àdduna bi yépp mën a gisaat la, ndax bu ñu demee xool ko gis ko. Jëf dafay rafet, wax dafay rafet, ndax nettali ba ëllëg. Nit ku la tooñul bu ko tooñ, nit ku la deful bul ko def, ku la waxul bu ko wax. Dangaa ñëw ci plateau, nuy ñëpp, tëb ma, tagg ku ne, ma jël sama tànk teg ci ne amul ay la yéwén, amul problème. Terewul li ma la bëgg a laaj dama la koo laaj. Nga toogaat ba ci diggu plateau bi ne man warumaa def diaspora parce que dëkkuma fi nga xam ne mooy Italie. Fuy Italie? Fi ma dem yow moomu demoo fa, fi ma dugg dem duggoo fa, ba may tukki tukki woo. Te man xëccoowuma ay immigré pour di ci am dara. Nee naa la président Abdoulaye Wade, yal na Yàlla yokk ay fanam, may ko gudd fan ak wér, góor gu tedd gu baax googu moo ma xool ci sama liggéey bu rafet, recevoir ma, ne ma lan nga bëgg ma defal la? Ma ne ko bugguma dara, dërëm jëlewu ma ko ci Ablaye Wade. Ñu xëy titre ma ci journaux yi, wane ma journal télévisé 20 heures, ñaari dërëm jëlewu ma ko ci Ablaye Wade. Te booba ku fa dem valise nga fay génnee. Kon ki bàyyi Ablaye Wade, président woo la, laaj la, nga ne ko buggoo dara, kooku nam moo ay saak. Lan mooy saak? Lan mooy ay dangay dem ñu lay may saak ak dàll? Yow la saak ak dàll tiital. Man na fi benn immigré génn ne daf may jox xaalis wala daf may may. Damay liggéey te Yàlla tax, bëgg li may def nag. Ñu bàyyi ma ma exercer sama liggéey, dama koy def. Ñu ñàkk maa bàyyi, dama koy def. Taxawal fi immigré yi nag, muy guddi, muy naaj, muy bëccëg, ma ti ci daj lu nekk. Kenn fayu ma, kenn fayu ma. May liggéey nag, sonn ci. Ku ma woo ma wuyu la. Sujet bu ma war a wax, wax ko. Taxawu leen nag. Ku bëgg a jàllale sa yëf, ma jàllale la ko gratuitement, parce que dañu maa dénk liggéey, ma di ko def ak li nga xam ne moom moo di sama quiétude bopp, ànd ceeg éthique ak déontologie. Li ngay wax ay waxu picc la, ay waxu kasaw kasaw la, taxawul. Ay débat wu bas étage la, ay jëw. Yow yaa xam luy jëw, man jëwuma. Kuy wax ci micro doo jëw. Yaa ki nga ne daf la koo daggal. Man du tey laa mës a déjouer ay clan ki ay plan. Nekkuma ci yooyu, ci dëgg laa nekk. Ku ne ci dëgg doo ragal fi nga jëm. Defuma la dara. Arrêteel acharnement bi ngay def ci man. Foo génnee wax ma génn wax, ëppoo ma làmmiñ, dàqoo maa wax. Bàyyi li ngay def, dem toog ci plateau télé, ñu dékk la micro, ngay xas gor, di xas doomu jàmbur, di tuumaal nit. Man duma jëw kat, sama juróom-ñaari maam duñu jëw, xaw ma luy jëw. Sama ngor duma ko jëndee saak. Bu ma doon jël sama ngor di ko jëndee ay saak, kon duma toog ci télé bi war a liggéey, duñ ma bàyyi ma liggéey, génnuma, jaayuma sama ngor. Moo tax su may génn di liggéey, taxi lay jël, sama oto paan. Bu ma jaayoon sama ngor suba suba wala tey tey, xam naa fi ñuy utee oto. Man doxuma ci matériel, alalu àdduna yóbbalu ma fëkk, mënumaa yóbbu butéel nag. Li mu def lay xeeñ. Wax bu feebaree, nopp ba koy dégg war a wér. Xaw ma nag lan la moo tax ngay acharné wu ci man, xaw ma lan moo ko waral, mais li nga xam ne moo wóor te wóor, man duma ragal. Fi ma jaar bëri na, fi ma jaar bëri na lool. Bi may toog ci télé bi nag, bi àll bi ne séng, kenn ñemewu fi, maa xuus jàll nag. Bi ma jàllee, ñépp ni ah alors kii warul génn fii, kii boppam bi nii la mel, kii leneen li. Ah, ma muñ ko nag, ndax man maa choisir bëgg a génn télé. Ñama daan woo di ma xas, musuma leen a tontu, ndax tontu du sama métier. Mais bu tontu jotee yenn saa yi da ngay wax, parce que jigéen du toog fee di màgget, magum jëmm boo xamante ne yow xam nga lu ne, dem nga fu ne, yore sa micro, toog fu ñu ne nga toog fa rek di xas doomu aadama, di xas gorte, kooku defu la dara. Yow yaa ne woon doo présenté wooti nekk député diaspora. Man ma def relayer information bi kese, ma ànd ak sama ngor ak sama dignité. Ku ñaanul président de la République mu ne la lan nga bëgg ma defal la ko. Man nammuma ay saak, man may saak, may dàll.
Man du ma nit ku matérialiste. Déggoo li ma la wax yow? Oto ba ma Youssou Ndour jox dafa paan, mi ngi fii léegi mu def 2 at. Taxi laay jël. Aw ma ci complexe, aw ma ci ragal, aw ma sens interdit. Sama koñ bi ñëpp laa melal ne mburoog soow. Samay dàllu carax laay sol, génn dem ci ñoom di doxantu di waxtaan. Et ba may siiw kenn siiwulan wala ñi siiw bëriwul. Ba may génn ñëpp di ma seetaan du tey. Booba foo ne woon? Bi ma Ablaye Wade di woo naan ma loo bëgg ma defal la ko, foo ne woon? Ana nga woon? Ah, foo nekkoon? Kenn gisula woon. Dañ lay xoqatal pour nga ragal dellu ginnaaw, pour nga mën a déstabiliser wu. Man kenn mënumaa déstabiliser. Yow ba pare toog ci plateau bi, bi mu defee loolu ba pare daje nañu, nga sewal ma benn ba toog ci plateau def saak dàll mooy lan, ay saak waxi dof. Ma toog ci plateau ba ngay jóg loo wax? Man warumaa wax ci diaspora. Man sama tante, sama jabaru pap moo doon liggéeyee Lufthansa, compagnie allemande la. Bi may dugg avion ak di voyager du tey, te loolu du ndam, ndax voyage mooy lan? Bu ma neexoon dem dëkk bitim réew, am naa këyit gi, am naa visa bi. Musumaa def Amérique gi may dem sax, musuma faa def un mois bu mat, ndax bëgg sama Sénégal, bëgg sama réew, bëgg taxaw nag participer, ndax Sénégal kenn moomu ko. Gënuloo maa doon sénégalaise. Le Sénégal appartient à tout le monde, kenn du ma ci génne. Am naa woy woo xamante ne kenn du ko dindi ci audiovisuel. Ñu may def lu ne nag ma noppi, waaye bés day jot nag nga wax, parce que yëf yi day bëgg a ëpp. Voilà, ba may tukki du tey. Kon yow du yow yaa am crédibilité pour wax ku war a wax ji diaspora bi wala déet. Ñi am crédibilité mooy waa diaspora ak waa Sénégal, te ñooñu jox nañ ma bopp. Kon du yow. Say mbir nag génne ma ci ba ma set. Tudd ma la, yàqulu ma la, bul ma tudd, bul ma yàqal. Damaa ne ci yoon, damay dem. Bu ma kenn tojal, jotew ma ak yow dara. Nga toog di wax muy neex rek, nga continuer di xalam. Fii ñëpp a mën a wax. Ku mu neex nga teg micro boo ne der dama ne ñu ne la ñëpp déglu la, ñëpp la ñuy déglu, ndax Sénégal jokkoo maajoor jokkoo leer bee leen neex. Man kenn xamuma ci loolu. Mais nag il faut que tu arrêtes. Damaa calme, noppi di supporter yu bari. Bis bu set nit yeewu gis lu mu war a mën a faj te du ko faj. Et fi ma jaar bëri na te métti na, mais kenn dégguma. Li may subir bëri na te métti na, mais kenn dégguma. Dama ne tekk. Waaye ñi la pousse ci man, ñoom xam nañ ma. Coalition ngeen def noonu, ñi la pousse ci man xam nañ ma bu baax.